Yal na Yàlla tàppe xol yi. Yal nañ Yàlla musal ci seytaane ak njabootam. Ahmed, kàddu yi am na solo. Yal na Yàlla wéral baat bi, Yàlla yokk xam-xam bi. Parce que nag ñun lii rek lañ fi am de. Leneen lu ñu tari lu dul li nga wax nii, tariwuñu li ñu jàngal. Ñun suñu yoon dafa leer, ki ñu jàngal dafa mën a jàngale. Kon ñun bu ñuy tari war nañ tari lu wóor. Te wax dëgg Yàlla amuñu pour ragal, parce que am nañ maître bu mën maître. Ku am lu kenn amul nag da ngay mel ni ku lu da ngay mel lu kenn melul. Te ñun am nañ lu kenn amul. Mouhamadou Moustapha Ngom nit a koy rey waaye du roy nit, parce que branchement am ci Seydina Mouhamed direct la. Sant Yàlla bi ñuy defaat mooy sunu yaay ji nga xam ne nii mooy comme ni nga ko waxee. Bu may wax sunu yaay nag waxuma man rek, damay wax njabootu El Hadj Mamadou Moustapha Ngom bi yépp, parce que moom loolu la ñu jàngal. Di ñaan nag li nga xam ne nii moom la ko Yàlla defal, Yàlla na ko defal sunu yaay yépp. Ñoom ñépp Yàlla nañ ziyaare ji Seydina Muhammad. Yéene nañ leen ko, waaye Yàlla moo mën dogal, Yàlla na ko Yàlla dogal. Ñaan ba mu fa ñaan it Yàlla na ko Yàlla nangu, parce que ñun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu référence. Kon loolu li góor gi doon wax ne moom lenn rek nga ko mën a naxee mooy Seydina Muhammad. Ñun loolu lañu war a roy. Bés bi li ngay xamal ne góor gi sax daf see dugal loxoom, mooy moom dafa yéene woon pour def zikar tey. Bi mu koy mébét ñoom xàbbaan it yéene pour nga mottali. Kon nga xam ne lépp sotti seeg def si la. Kon nga xam ne mbiru Ngom du hasard, mbiru Ngom dafa wóor, parce que bu doon hasard la lii du tombe. Kon nañu xam ne jàpp nañ ci lu wóor, nañ ci sax. Buñ ci saxee nañ ko wan ñépp ñu gis ko. Nit ki bu noo nekk ci dëgg ba pare doo ko wanal, doo ko fësal. Dëgg bi dafa war a fës. Li koy fësal nag mooy ñun la. Alaaji Mamadou Moussa Ngom teg nañu ci yoon, yoon bi nañ ci nekk. Yoonu dëgg la, buñ ci nangoo, buñ ci ragal a wéet, nañu tàppe xol yi, nekk benn, yéenante jàmm. Buñ ko defee rek am jàmm. Dañ ne nit loo gis yow rek xool ko sa bopp. Bu dee jàmm la, xamal ne yaay doxee jàmm. Bu dee safaan la, xoolal seen mbir. Kon nag nañ doxee jàmm pour am jàmm. Mamadou Moustapha Ngom jàmm kese la. Mamadou Moustapha Ngom ay xéewal kese la. Mamadou Moustapha Ngom Yàlla kese la. Mamadou Moustapha Ngom bëgg Seydina Mohamed kese la. Kon neex naa wax, neex naa dox. Li ñu am kenn amu ko. Kon ñun nañu mel nu kenn melul, doxee nu kenn doxee. Yàlla nañ Yàlla musal seytaane ak njabootam. Yàlla nañ Yàlla musal seytaane ak njabootam. Yàlla nañ Yàlla musal seytaane ak njabootam. Ñu ñaanit njabootu El Hadj Mamadou Moustapha Ngom na leen ñëpp ñaan, parce que ñi nga xam ne nii bu ñu jiitoo rafetal lépp rafet, ñooñu dañoo jar a ñaanal, parce que ñoom ñëpp a baax, ñoom ñëpp a bëgg a rafetal, mais seytaane dafa bari doole. Njiit bi nga xam ne nag dafa mat njiit, kooku dafa mën dara ñaanal mu bañ a fakastalu. Kon ñaanal leen leen Yàlla téye leen, dëgëral leen, Yàlla tàppe xol yi, Yàlla lafal leen cat, làq leen fu yàq yeggu, ba liggéey bii ñu ñu bàyyi ñu mën ko mottali ba El Hadj Mamadou Moustapha Ngom bég. Kii bu bëggee rek Yàlla bég na, bu bëggee Seydina Muhammad bég na, kon Yàlla na bég. Gis nga li ngeen indi nii, xayraat bu ne dafa waroon yëkkati xaalis fay leen. Li ngeen def nii Xayraat bu ne waroon na yëkkati xaalis fay leen, parce que Ngom moo ne zikkar bii ngeen di zikkar, mu ne li gën a gaaw si soxla lii la. Jataay la xuddi fii bi ngeen jël nii, soxla bu ko indi indi mu kaafar mu saafara. Kon nag bu fekkee xel yi fàttu na ba yéen ngeen indi ko si weer bu sell bii, vraiment gàcce nga la. Yal na taxawaay bi yàgg, yal na taxawaay bi yàgg, yal na taxawaay bi yàgg. En tout cas jeunesse bi nañu xam ne mbir mi ñoom ñoo ko yor, ñoo ko mën a doxal, ñoo ko mën a freiner. Ñëw leen mbir mi dox. Li nga xam ne ni yow yaa ko war a doxal, da ngay taxaw ci kanam mu dox. Bul bañ ku la ci mere, bul bañ ku kontaan, bul bañ ku mer, bul bañ ku la xool. Nañu xool benn direction, mooy direction bi ñu Mamadou Moustapha Ngom teg, mooy direction laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ngom mbiram dafa leer, dafa wóor. Yàlla nañu jàppale ba yoonam bii mu ñu teg ñu sax ba ilaa yawmi diin. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ñaanal sunu yaay yi. Bu may wax sunu yaay mooy sunu yaay Dalaa'ilu Xayraat yëpp, ñu ngi leen di ñaanal yàgg leen fi lool ànd ak wér. Tiital ngeen ci ñun parce que seen taxawaay rafet na. Sunu waajur yi yu góor yi ñu ngi leen di ñaanal, xàll ngeen yoon bi, am ngeen kóllëre, yàgg leen fi lool ànd ak wér. Ñu ngi leen di jaajëf bu baax a baax a baax a baax a baax. Dafa am nag sunu benn waay bu fi ñëw, lim ñu jamee nag kuñ ko jamee nga yëngu. Dafa ñëw yuuxu Seydina Muhammad, te ñoom ñun wax dëgg Yàlla ku ñuy jam foofu rek nga ñu mën a jam. Moo tax bi ñu ko yuuxoo ci saal bi, ma ne ko waroo yem ci saal bi pour wan leen ne rek Ngom amul hasard. Ki ko fi li ko fi indi kenn xamul. Sunu rakk bi ñuy wax Ami Ngom moom la yaayoo, ñu bokk dëkk ñoom ñaar, mu seede ci moom lu rafet na. Ma ne ko nag li nga taggee Seydina Muhammad fii, nañu génn ma jox la micro bi nga taggal ñu ko. Lu waay mën ngir Seydina Muhammad nga barkeelu.
Ñu bind yaaraw Seydina Muhammad.
Ku ñu bind yaa gën yaa Rasulullah. Na ñëpp def ni ñu màggal Muhammadu Rasulullah. Yaa leen gën Seydina Muhammad. Bu ñu gën na laal Seydina Muhammad. Ana soppay Seydina Muhammad def leen ni ñu màggal joojaay.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ Alaaji Njóogu, sama mag, sama xarit. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax. Ñoo ngi ñaan képp ku fi teew, yàlla na Yàlla faj say aajo. Di ziar suñu yaay Ami Ngom mi nga xamante ni suñu teewaay fii ci moom la jóge. Allo. Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah noonu.
Wa xayraat yéen ziar.
Ku sopp Seydina Muhammad bede jannatu su noonu xayru xalqi laay booy dee niiraan yàlla ana soppi Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad. Madalana lislaam wal kufama wa bi nasiyati li kulli safa يقود بزمان والباطل من أداءه لله في كل زمن خدمته سيدنا مدينة خدمته عن الخيوع بأسبا والاستقامة والسفر وأبا لنا لبان الكون المصطفى رئيسا، لبان كون المصطفى رئيسا بكل ما
Yeneen bi neex na, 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 bëgg yeneen bi neex
Maanaam sunu yaay soxna Asu danoo yëg bis bi rek ci sunu yaay soxna Nday Ami Diouf, ndax kër gi dañ fi bokk. Man nag ñaari woy laa am yu may woy Seydina Muhammad rek. Benn bi yaa Asu Njaay moom laa ko woyal, moom mi nga xam ne moo jigéen ci Seydina Muhammad, moom laay woyal woy wi rek incha allah. Ma woy woy wi nga xam ne nii fu ma fi ñëwee rek dama koy woy yonent Yàlla Muhammad. Kon sama yaay soxna Asu, woy wi yow laa ko woyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa demoon bayti laay, jaar Madina, indil nga nu Zamzam, ajaratu siyaare naa laaj naa la yónnee. Yaa demoon, waaw waaw, jaar Madina, indil nga nu Zamzam, ajaratu siyaare naa laaj naa la yónnee. Yaa demoon bayti laay, jaar Madina, indil nga nu Zamzam, ajaratu siyaare naa.